Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen ci xibaaru marax yi. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, li ci gën a fës, ponk bu njëkk bi mooy dem beeg dikk bi gàllankoor fii ci Sénégal. Jàpp leen ni àpp bi nag xamatuñu ko, grève illimitée la ñu dëgmal ndax syndicat gi ak nguur gi juboowuñu ci waxtaan yi dox seen digg. Dinañ ko yaatal ci xibaar yi. Niki it ani grève bi lu mu jural askan wi ci wàllu gàllankoor, ci wàllu koom-koom, dem beeg dikk bi, dinañ ci def jàngat bu yaatu ci conséquences yi. Niki ci wàllu politique, ñoom it àddu nañ ci kujje gi, waaye Yewwi Askan Wi janoog taskatu xibaar yi àddu nañ ci grève boobu, sàkku ci nguur gi mu taxaw ci jafe-jafe dundini askan wi, rawatina grève bi, ñu indi ci saafara, waxtaan ba juboo. Ci politique moomu, Déthié Fall sàkku moom ci nguur gi parti politique yi jote ci fichier électoral bi ci élection locale yi ñu dëgmal, te décret présidentiel mën na koo def, kon mu sàkku ñu defee ko nu ni mel. Moom Déthié Fall, di ngeen dégg ay kàddoom ni ki ñeneen ci kudde googu. Ñuy jeexale bonne feuille bu ñu leen di wanele alxames gu nekk, taxaw seetlu ak miineel téere boo xam ni Fatoumata Diop moo ko bind, Vacarme du silence la ko dippee. Ibou Diouf lañ ciy àndal. Xibaar yi buur ginnaaw ponk yooyu, ñu ñaanalante ci kattanu borom bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen teewlu TFM. Ni mu leen ko waxee ci boppu xibaar yi, ponk bi ci gën a fës mooy grève transporteur yi. Jàpp leen ne app bi moom xamatuñu kañ lay jeex. Dañu xàppati woon 2 fan, waaye gannaaw 2 fan yi waxtaan dox seen diggante ak nguur gi, juboo amul. Juboo amul ba tax cadre unitaire syndicat transporteur routier du Sénégal dañuy maintenir seen mot d'ordre de grève. Syndicat bi gis ni gouvernement bi sax, nguur gi da leen joxul cër benn yoon, ba tax juróom benn ministre la ñu waroon waxtaanal, waaye gis nañ ni farataaluñu mbir mi, ndax Mansour Faye, ministre transport kese, moo bëggoon a dékku coow li. Ba tax Maymouna Ndiaye ak Modou Diop dinañ dellu si ci ni mu gën a yaatoo ci li tukkee ci ndaje mu matale googu nga xam ni transporteur yee ngi koy am. Moom Mansour Faye moomu sax, jamono ji ñuy àddoo mi ngi jàkkaarloog taskati xibaar yi, ñàkkul ba mu indi leeral ci la waral jafe-jafe yi waxtaan ba juboo doxul seen diggante ak transporteurs yi. Sunu reporter yi ñu fa teew dinañ ko yaatal ci kanam. Bokk na nag ci transporteurs yi li ñuy gën a jooy mooy tracasserie routière. 11 poñ ci ay revendications yi la, waaye contrôle routier yooyu bokk na ci li ci gën a fës. Niki it oto yu màgget yi, accident yi bëri na te ñoom ñu am ay jafe-jafe ngir beesalaat seen oto yooyu, te état bi la ñu jàpp ni moo waroon taxaw ci lu ni mel. Fat Bintou Konté, Thierno Laurent Mendy ci leeral.
Jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy am ci tali bi de, ñoom ak ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi, bokk na ci principaux points de revendication yi nga xam ne ci 11 yi nga xam ne jamono ji ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy transporteurs yi ña ngi koy xeex.
Tracasserie routière, gis ngeen ko, policiers yu leen neex def, dóor suba dóor ngoon ngir lan? Jël suñu xaalis. Gendarmerie la même chose. Ñu gis war gaynde, gis ngeen ni mu mel. War gaynde dem ba léegi sax dañoo am ndey, mooy boo demee ka Padois da ngay gis war gaynde yi taxaw di yàpp, ñu encadré leen, tegal leen ay balises, kenn du leen jege. Taximan bu fa taxaw jàpp la, urbain bu taxaw jàpp la, interurbain fu taxaw ñu jàpp ko, ba ñoom ñu walaabal.
Mais nag contrôle boobu, buñ ko xoolee ñoom ak seen digganteeg ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi, li ci ëpp oto yi màgget yi lañ koy faral di def. Te nag jamono ji ñu toll, dëkk bi bëri na oto yi màgget ak yoo xam ne amatul benn njëriñ, te nag renouveler leen dafa jot.
Oto yi daw ci biir dëkk bi, nga gis ko état di concurrence ak ñoom ba ci Sénégal dem dikk. Léegi bus yi ci àll beeg yëpp noo koy renouveler pare di concurrence ak état. État moo warul def transport boobu di concurrence ak ñun. Loolu moo tax mënuñoo renouveler. Waaw, dama ni bu màggatee comme ñun ñoo ko renouveler suñu poos, kon moom nañu bàyyee transport boobu, xool ñun nan lañ ciy mën a amee pour mën koo renouveler. Mais tey jii kenn ñi mu la jël xaalis ci banque di renouveler ndax concurrence bi fi am.
Ngir nag moderniser li nga xam ne moom moo di parc automobile bi fii ci Sénégal, nguur gi daf ci war a mën a dugal loxoom ngir jàppale ñi nga xam ne transporteurs yi lañu ñu mën ci génn.
Indi parc boobu mënuñoo renouveler. Ku ci nekk yaa am, état joxul kenn oto, ku ci nekk yaa lijjanti amal sa bopp oto. Mais tey jii mënoo gañe ci oto bi.
Bu fekkee biir taxi zone noire fii Dakar nga war a mën a dawal 2 ans, 3 ans, 5 ans nga changé oto bi, mais ñu bàyyi la ak ay deux roues ngay concurrencer ak ñoom. Deux roues yooyu fay ñu benn papier, yow papier yi nga war yëpp yaa ngi koy fay, mais ñu bàyyi la yow boo liggéeyee ba ngoon jot boo jëndee gasoil doo dese dara. Kon kooku du mën a renouveler parkam.
Accident yu bëri bokk na ci li nga xam ne moom mooy màggetaayu oto yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci tali bi. Mu di nag benn poñ boo xam ne ñii nga xam ne ñoom ñu di transporteurs yi, bu weesoo seeni revendication, war nañu xoolaat seeni oto.
Niñ leen ko waxee, grève boobu indi na gàllankoor bu mag ci dundinu askan wi. Ci misaal, demal nañ leen ci ñaari waa kër docteur hôpital, naka lañ ko fa dundee. Alassane Ba ci leeral.
Ay lim yu mu joxe ngir wane ne l'hôpital bi yëg na grève ñi nga xamante ni ñooy transporteurs yi.
Bu ñu xoolee lu mel ni consultation mbirum der yi, nga xam ne ñu ngi inscrire woon 25 malade, 16 malade rek ñoo ci ñëw. Am na différence bu baax.
Ab exemple képp la joxe. Mu mel ni kon service yu bëri yu nekk fii ci hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff, mun nañu lim ñu bëri ñi nga xamante ni jotu ñëw seen rendez-vous, waaye ñoom am na ay dispositions yu ñu jël.
Ñi ñëw dinañ leen jël en charge, y a pas de problème, mais pour les autres dañuy xool grève bi bu jeexee dañuy jël suñu agenda. Secrétaire yi, coordination des externes, dañuy jël agenda yi, après ñu woo malade yëpp décaler seen rendez-vous. Ñi nga xam ne dañu war a ñëw tey ak démb, ñu jox leen beneen bés.
Bu ngeen seetloo ni fii doon xumbe, dem beeg dikk bi dafa wàññeeku buñ ko méngaleek fan yu weesu. Liggéeykat yi sax, boo xoolee ñenn ñi bëgg a ñëw liggéey si rek jàppale malade yi, moo tax ba dañu mujjee dox.
Metti na trop tamit ci personnel bi, waaye nag nekk nañu ñoo nga xamante ne xam nañu mbiru santé te fonk nañu tamit seeni malade.
Bon, heureusement que am na genre solidarité lu ñuy covoiturage, ku nekk mën ko indi sa voisin wala sa collègue.
Li ni mel itam la ñu nemmeeku fii ci hôpital Abass Ndao. Yëngu-yëngatu yi taxu kaa bëri, waaye nag moom directeur bi ñu fekk fii ci bureau, lim ñu xamal mooy bi grève bi tàmbale dafa mujjee àbb rectorat bu université Cheikh Anta Diop ñaari bus ngir jàppale liggéeykat yi.
Ñi nga xam ne ñooy liggéey si, ndax hôpital dafa war a fonctionner 24 heures sur 24. Ñu dem di leen jëli, indi leen ci place liggéeykaay bi pour que malade bu ñëw, heure boo ñëwee ñu mun la jël en charge. Beneen bi mooy aussi ñi nga xam ne wàcc nañu war a ñibbi, ñooñu aussi ñu yóbbu leen. Démb mu dañoo mujjee jël suñuy oto ñun di ku nekk di jël ay see yoon bu ngay jaar, jël personnel di leen yóbbu ñuy ñibbi.
Ñi feebar, ñi nga xamante ni dañ leen waroon opérer te ñëwuñu, dañ leen di programmer waat beneen yoon. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Amadou Ndiaye mi jàpp ni sax atub 2022 programmé na ci budget am jënd ñaari bus yu muy jagleel liggéeykat yi fi nekk.
Grève transporteur yooyu tax na nit ñi gën a yéeg ci Jakarta yi ca Mbuur, waaye it accident yi gën a bëri ci Jakarta yooyu. Ci li siiw, am na kenn ku ci ñàkk bakkanam ci juróomi accident, juróom-ñeent am ci ay gaañu gaañu. Ba tax ba ñu xëyee ci alxames ji, askanu Mbuur dañoo ragaloon a yéeg ci moto Jakarta yooyu. Abdourahmane Diallo.
Transporteurs yi yëg nañ ko bu baax a baax ci département bu Mbour, ndax nag taxi clando yi nga xam ni ñoom ñoo doon yóbbu nit ñi, kenn xëyul, ñoom ñëpp a taxaw. Mu doon mbir mi nga xam ni lu metti la ci waa Mbour. Li ni mel sax a tax ñenn ñi daal di jël ay charrette, ñeneen ñi Jakarta ngir mën a dox seeni soxla. Jakartamaan yi ak ñi di dawal charrette, ñoom nag seen bàmb dafa maase diggante démb ak tey, ndax grève bi gis nañ ci seen bopp. Waaye nag jakartamaan yi ak clients yi ñoom it démb ci fitna la ñu newoon, ndax ci département bu Mbour juróomi accident am na fa te lépp Jakarta yi génnuñu ci. Ci accident yooyu sax am na ci kenn ki nga xam ni ñàkk na ci bakkanam, juróom-ñeenti nit am ci ay gaañu gaañu yu metti. Mu doon ab record ci benn bëccëgu accident wu Jakarta ci Petite Côte bi. Mbir moomu nag tey jii tax na ba ñu bari fas yéene dox wala boog toog seeni kër ngir bañ a wor Jakarta. Ñuy am yaakaar nag ni nguur gi ak transporteurs yi dinañu toog waxtaan ngir ñu mën a saafara jafe-jafe yi, ndax nag ñàkkum oto bi tar na lool.
Ca Kolda moom, transporteur yi mer ba futt lañ def. Que ñu gën a mere du kenn ko dul Mansour Faye, ministre des transports. Ba tax sàkku nañ sax ñu jëlee ko ca boppu ministère boobu ndax dafa wone tëleen. Abdoulaye Diallo.
Mer lool, mere jëwriñ ji ñu denk wàllu transport. Waaye transporteur yu goxu Fuladu ñooy réclamer départ Mansour Faye ci bopp ministère des Transports et des Infrastructures.
Mooy suñu ministre de tutelle. Wax na ko ci benn réunion, fekkee naa ko, moom mu ne xamul dara ci transport. Léegi ki xamul dara ci transport, noo koy fale à la tête d'un ministère?
Noo ko ciy fale pour lan? Mansour Faye moo ko wax, ñu ngi toog te Mansour bu mu ñëwee ba tey, ñun de gisuñu benn changement. Omar Youm sax moo ko tane. Non, na dem, c'est ça la réalité. Du Mansour, du kii muy kële, tout son cabinet la, ñëpp war a dem. Nekkuñu fii pour liggéeyal transport bi, seen bopp lañu fi nekkal.
Yii de transporteur ñooy ñaawlu comportement yenn agent de sécurité yi taxaw ci kaw yoonu tukkikaay yi.
Ngay départ fii di dem Dakar, booy génn Kolda tamit jaar kii jaare ko par Diaroumé, nga daje ak ay policier, dem Janamalaari daje ak ay gendarme, dem Carrefour Diaroumé daje ak ay gendarme, dem Carrefour Ndiaye daje ak ay gendarme, dem Carrefour Diaroumé ay gendarme, dem Saare Alkaali ay gendarme. Loolu yëpp lan la? Du pour dara de, du pour question sécurité. Oto yi rek la ñuy topp, auto transport, te taluñu sax auto particulier. Transport bu ñooñu seere la, bu ñooñu gaare la, du dara liñ ciy seet, xaalis rek lañ ciy séntu.
Looloo waral mot d'ordre de grève bi dañ ko topp bu baax a baax fii ci Kolda.
Ñëpp ko respecté. Camionneur du kalando, du taxi jaune noir, du camionneur, du minicar, du bus, ñëpp gaare, ñëpp.
Askan bi mooy ñaax nguur gi ngir ñu teel a jóg ndax grève bi mën a dàkk.
Waaw, opposition bi it addu jëmale ci grève transporteur yooyu ak jafe-jafe yi am ci dundinu askan wi. Malick Gakou sàkku ci nguur gi waxtaan ba juboo dox diggante transporteur yi, askan wi mën a delluwaat ci seen noflaay. Malick Gakou.
Notre coalition, en phase avec les préoccupations des populations, intime l'ordre au gouvernement de ne ménager aucun effort afin que cette grève cesse aujourd'hui, pour que les travailleurs puissent continuer à travailler, servir le pays, afin que les ménages ci pàcc boo laal rek ci li nga xam ne ni dafa jokkoog askan bi li mu soxla, gis ngeen ne gouvernement bi daf ci échoué, daf ci lajj. Loolu moo tax d'ailleurs coalition Yewwi Askan Wi taxaw pour jël réew mi tabaxaat ko ci anam bi nga xam ne nii moom lañ ko Sénégal yi bëggee, muy anam bi nga xam ne nii mooy taaral secteur yi nga xam ne nii mooy jëmmal askanu Sénégal ci li nga xam ne moom lañ soxla ci jëmtuwaay pour jëm kanam. Loolu moo tax ñu ne gouvernement bi ne jël ay matuwaayam, toog ak transporteurs yi, waxtaan ak ñoom ba la ñu soxla ñu am ko, pour que fii ak suba dëkk bi delluwaat ci jàmm, transporteurs yi mën a liggéey, askan bi war a mën a am jàmm, jàmm ji nga xam ne bu ñu ko amul dara du mën a dox ci réew mi.
Ba léegi lu ñeel dunduni askan wi ak TER bi waroon a daw 24 décembre, ñu inauguré ko 27 décembre lay mujj doon. Dañoo taxa toxal kon inauguration bi 3 fan. La ko waral, njiitu réew mi ko sàkku, ndax ajjuma Noël la naroon a tombel 24 décembre bi, te bëgg it ay njiitu réew ñëw teewee si ko. Ci leeral, ki jiite SENTER, Abdou Ndéné Sall, indi ci ay leeral.
Que TER bi dañuy jël benn cabinet international, un cabinet quand même qui a une référence mondiale, certifié. Moom moo ñuy wax est-ce que TER bi c'est sécuritaire, est-ce que mën nañu jox autorisation de mise en exploitation commerciale. Loolu yëpp amuñu ci problème parce que techniquement le TER est certifié que mën na dem ak dikk ci jàmm ak salaam. Donc mais pour lancer ko nag, pour lancer ko ñun à partir du 20 bu ñu président waxoon le 21 pare nañu, le 22 pare nañu, le 23 pare nañu, le 24 pare nañu et plus loin pare nañu. Léegi nag loolu moom président de la République moom ak agenda am ak ñi nga xam ne ñoom la war a invité ñu ñëw fekkee affaire bi, parce que premier voyage inaugural bi aussi président moo ci war a dugg. Donc il faut ñu xool agenda am, moom moo ñuy wax ni que ñun nee nañ ko à partir du 20 daal lépp mën naa sotti, mën ngaa ñëw ñu commencé nga def voyage inaugural, ñu commencé def exploitation bi. Moom nag moom moo xam agenda am, moom moo décidé ni le 27 la koy def. Loolu ñun aussi on est prêt aussi pour le 27 ñu def, ñu indi ko muy cadeau de Noël, mu faire une vraiment une fête nationale.
Dañuy àddu jëmale ci wàllu politique ak Déthié Fall. Yewwi Askan Wi biñ doon jàkkaarloog taskati xibaar yi, bokk na ci càkkutéef yi ñu siiwal ak parti politique yi mën a jotee ci fichier électoral bi ci élection municipale yi ñu dëgmal ak départemental yi nu mu gën a gaawee. Ba tax dinañu bind bataaxal jébbal ko njiitu réew mi, mu jël décret goo xam ni dana may loolu parti politique yi ngir it élection yi gën a jaar yoon. Déthié Fall, ñu teewlu ay kàddoom.
Avons décidé au niveau de Yewwi.
Ñun waa Yewwi Askan Wi daal di jagleel ki nga xamante ni moo di président de la République ab correspondance, jaarale ko ci ministère de l'Intérieur am, ngir mu jël ab décret boo xamante ni kon dafay jëmmal li nga xamante ni moo di article 49 bu code électoral ci wàllu fichier bi nga xamante ni dañ ko war a jox mbooleem parti politique. Ndaxte bu leen fàtte ni 8 fan ci weer wi ñu ne ci la ñuy amal kon li nga xam moo di commission distribution yu carte yi. Te nag faaw rek kon ñun ñu am li nga xamante ni moo di doole mën a saytu fichier bi. Bu fekkee ni loolu amul, naka la ñuy xamee lan moo nekk ci fichier yi? Te nag nañu jàpp ni du lépp li ñu séddale rek moom moo ne ci biir fichier yi. Moom kon jàpp leen ni décidé nañu dem ci li nga xamante ni moo di jagalal ko ab correspondance, moom président de la République bi paa nag mu nekk kon gentleman agreement, ngir kon jël décret ci wàll wi.
Pour qu'il revienne à l'élégance républicaine.
Dañuy àddu jëmale ci campagne commercialisation gerte geek jafe-jafe yu tukkee ci yenn producteurs exportateurs yi daje ci COPEGA. Ñoom la ñu gis mooy transporteurs yi dañ leen teg taxe boo xam ne àttanuñu ko, muy 6 dërëm ci kilo bu nekk bu ñuy yóbbu, ba tax ñu wàññi taxe boobu. Moom la ñu bëgg. Ñi ngi ko siiwal ca Kaolack. Pape Mbaye Diaw, Fally Gaye ci leeral.
Ba nga xamante ni door naan campagne de commercialisation arachide bi, collectif bi ngànk producteurs yi ak exportateur graine d'arachide, ñoom ba léegi jëndaguñu benn pepp graine d'arachide. Li ko waral nag mooy dañuy sàkku ci état bi mu wàññi taxe 30 francs bi nga xamante ni teg na ko ci kilo bi.
Dañu ubbi campagne bi la 25 pour ñëpp ci dem. Ñun suñ ci demul, dafa am lu ko waral. Li ko waral mooy lan? Prix bi jàpp nañ ko 250, ñun waxuñ ci dara. Mooy transport bi nga xam ne moom la ñuy fayee ci bateau yi. Transport bi dafa jéggi dayoo. Mais li nga xam ne moo fi ne la këtt na jonn, loo xam ne mën nañ cee laal, loo xam ne pour ñu mën a liggéey, mooy taxe bi. Taxe bi gouvernement moo ko fi teg, waaye su fekkee ne nag moom mënu ko supporter, yaakaar naa ne gouvernement yi war nañ mën a jël beneen taxawaay, tegal ñu taxe bi fee, tegandil ko fële ba déwén. Waaye ren jii tembe tembe tembe, taxe bi suñ ko ci tegee ak coût de fret bi nii ak prix bi ñu jox nii, mënuñ jënd gerte.
Taxe yooyu nag, li ko waral rek mooy subvention bi nga xamante ni moom la gouvernement bi teg ci filière bi, waaye teewul loolu lépp mën nañ koo waxtaanee ngir rek campagne bi jaar ci yoon.
Ne la taxe mënuñ ko ñàkk def, mënuñ ko ñàkk def, parce que boo seetloo gerte gii nga gis, état bi daf ci dugal xaalisam, parce que xam nga ne semence du ni ñu koy joxee paysan bi waruloon jar loolu, mën na waroon na gën a cher loolu, mais état daf ci def as tuutam pour que paysan bi bu ko jëndee du ko jëndee lu cher. Engrais bi naka noonu, état bi dépensé ci xaalisam, ñu jël ko exporté, dafa mel ni moom lam dépensé woon dañ ko exporté. Loolu nag moom lañ bëgg vraiment wàññi ko, nga xam ne état toujours dana mën a am doole toujours di subventionné. Bëgguñ subventionné ba pare yeneen i réew di ko jëfandikoo.
Ci juróom-benneelu forum collectif bi nga xamante ni moo ngànk exportateur graine d'arachide, ñoom ñi ngi sàkku ci nguur gi mu daal di wàññi taxe bi, su ko defee rek ñu mën a commencer seen campagne balaa rek paysans yi di wanteer seen gerte gi.
Ci wàllu wérgu yaram, sage-femme yi xëyee ca bët gànnaaru réew mi daal di nañuy amal sensibilisation ca Ndar ngir cancer col de l'utérus, waaye it cancer du sein ak santé de la reproduction, maanaam seen butitu njurukaay, nu ñuy def ba ñu gën a ñoŋ ci wàllu woowu si seen wérgu yaram, ndax xeeti feebar yi leen di laal, nuñ ko gën a gaaw a gisee mu gën a gaaw ci faj at gën a yomb. Ba tax Ousseynou Diop def na ci leeral.
Sage-femme yi nga xamante ni ñooy nekk ci diwaan Ndar Géej daal di amal randonnée pédestre, waaye tamit ay waxtaan jëmale ko ci seen moromi jigéen ñi, rawatina ñi nga xamante ni ñu nekk ci dëkk dëkkaan yi. Ñu jàpp ni ñenn ci ñoom sax dañuy ñàkk ay information, moo tax nag ñu amal ndaje bu ni mel.
Des fois pour ñu mën a génn fa ñu dëkk ba mën a ñëw fii pour faju, loolu tamit jafe-jafe bu jëkk la defe naa, parce que boo xoolee village yi xaw nañoo xëcc, des fois yoon yi du baax, wala nga xam ne ndox mi jee nekk na foofu ba nga xamante ni pour ñu mën a génn rek il faut saret moo leen di jël génnee leen. Donc jigéen ñi jafe-jafe boobu moom am nañ ko.
Ñoom seen i gis-gis, jigéen ñi nga xamante ni dañu nekk ci zone reculée yi dañ leen war a gën a mën a jàppale. Moo tax nag ñu daal di amal waxtaan jëmale ko ci wàllu santé de la reproduction, wàllu dépistage ak seen ay vaccins yi nga xamante ni war nañ koy mën a jël.
2 fan yoo xam ne dañ koy jagleel santé de la reproduction, donc tànnoon ay postes pour def fa quelques activités. Benn activité bi mooy dépistage cancer du col ak cancer du sein. Beneen bi mooy vaccination VPH ak vaccination Covid.
Ñoom sage-femme yi nekk ci diwaan bi nag nee nañ li ñu gën a nama bokk na ci jigéen ñi nga xamante ni dañu nekk ci dëkk dëkkaan yi ak ñi nekk ci réewu taax yi, ñoom ñu daal leen di gën a sensibiliser.
Jëm ci cancer du sein ak cancer du col de l'utérus.
Mooy fexe ba ñi nga xam ne faju bi xaw na jafe ci ñoom wala xaw na diis ci ñoom, ñu ñëw ba ci ñoom, indil leen li ñu am, saytul leen seen wér-gu-yaram pour que cancer du col de l'utérus ak du sein wàññeeku fi bu baax a baax a baax.
Ci seen ndaje bi ñu daal di jàppale jigéen bi nga xamante ni dafa am ay triplé nekk ci diwaanu Ndar, amal itam randonnée pédestre boo xamante ni ñoom jigéen ñi nekk ci Ndar ñëpp dañ ci bokk.
Ousseynou Diop, Habib Seck, jërëjëf. Bu ñu jógee Ndar, dañuy dellu si fii ak les bonnes feuilles de la rédaction. Alxames bu jot niñ leen di miine lekk benn téere bi yoon Fatoumata Diop moo bind téere bu nu dippee Vacarme du silence. Ani nan la tëddee, Ibou Diouf cor.
Ñu mën ko fësal wala ñenn ci askan wi mën ci tëgg.
Jërëjëf Ibou Diouf, Thierno Laurent Mendy. Loolu doon li fi gën a fës ci xibaar yi. Di gërëm ñi jàpp ci xibaar yooyu ba mu yemb, di leen gërëm yéen ñi àndoon ak Télévision Futurs Médias ci xibaaru marax bi. Ci kanam tuuti ci nasaraan dinañ leen yaatalal xibaar yooyu, faram-fàcce ko ci kàttanu Borom bi. Di leen gërëm, di leen sant.